Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feebaree feebar bu metti ba nekk ci néeg yaay Aïcha,
دخل سيدنا جبريل على النبي صلى الله عليه وسلم
malaaka bu baax bu sell bi ñuy wax Jibril ci la duggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
وقال: السلام عليك يا رسول الله.
Jibril daan ni ko assalaamu alayka yow yonent Yàlla bi.
وقال له: إن ملك الموت بالباب
Daat koy wax ni ko malakal mawti de mi ngi ci bunt bi. Mbokk yi, di leen fàttali malakal mawti mooy malaaka bi yor wàllu dee.
يستأذن أن يدخل إليك، وما استأذن على أحد من قبلك.
Moom de mi ngi sàkku ndigal pour dugg ci, waaye moom de musul di seeti kenn ba di ko sàkku ndigal ndax mu dugg wala mu dellu.
فقال له النبي: ائذن له يا جبريل.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax Jibril ni ko mën nga wax malakal mawti mu agsi.
ثم دخل ملك الموت على النبي وقال: السلام عليك يا رسول الله.
Naka noonu si la malakal mawti duggee si yonent sallallahu alayhi wa sallam ni ko nuyu naa la yow yonent Yàlla bi, asalaamu alayka ya rasulallah.
أرسلني الله سبحانه وتعالى
Ni ko borom bi subhaanahu wa taala moom moo ma yónni
إلى أن أخيرك بين البقاء في الدنيا وبين أن تلحق بالله.
moom moo ma yónni di la tànnaloo ndax nga des ci àdduna wala nga fekk borom bi subhaanahu wa taala.
فقال النبي: بل الرفيق الأعلى،
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko man de li ma tànn mooy fekk ji borom bi subhaanahu wa taala. Ni ko man li ma tànn mooy rafiqil aala, fekk ji borom bi subhaanahu wa taala.
بل الرفيق الأعلى،
Loolu ñuy góor gu baax nga dañuy wax naan ñu waxtaara mawlaahu ismallahu xayyarahu, ni moom de tànn na fekk ji borom bi subhaanahu wa taala bi ko borom bi subhaanahu wa taala tànn loo.
بل الرفيق الأعلى. ثم وقف ملك الموت عند رأس النبي وقال:
Malakul mawti si la taxawee si bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni:
يا أيتها الروح الطيبة، روح محمد بن عبد الله،
ee yow ruux bu sell bi, ruuxu Muhammad mi doomu Abdullah,
اخرجي إلى رضا من الله ورضوان
génnal si jëmm ju sell gi gu ànd ak ngërëmu borom bi subhaanahu wa taala,
ورب راض غير غضبان.
jëmm ji nga xamante ni borom bi da koo gërëm te mosu ko mere.
تقول السيدة عائشة: فثقلت رأس النبي على صدره
Sunu yaay Aysa mi ngi nettali naan dafa mujj bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di diis gànn ci sama kaw.
وسقطت يد النبي، فعرفت أنه قد مات،
Nee na si la loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di daanu, si laa xam ne kii nii noppalu na. Allahu akbar.
فلم أدر ما أفعل،
Ma jaxasoo, xamatuma lu may def.
فخرجت على الرجال في المسجد وقلت لهم: مات رسول الله،
Si laa génne dem si jàkka ji, fekk góor ñu toog xaritam ya, ma naan leen maata rasulullah, yonent Yàlla bi génn àdduna. Allahu akbar.
مات رسول الله،
Yonent Yàlla bi génn àdduna, noppalu na, wuyu na boroomam.
مات رسول الله، قد مات رسول الله.
Ee yonent Yàlla bi génn àdduna, yonent Yàlla bi noppalu na, yonent Yàlla bi wuyu na boroomam.
تقول: فانفجر المسجد بالبكاء.
Sunu yaay Aïcha nee na jàkka ji kenn mënatul téye sa bopp, ñépp di jooy.
فهذا علي بن أبي طالب أقعد فلم يقدر أن يتحرك،
Aliyun ibnu Abi Talib moom si saa si mënatul yëngatu, mënatul déplacé, daal di paralysé si saa si ndax jaaxle.
وهذا عثمان بن عفان كالصبي يؤخذ بيده يمنى ويسرى.
Usmaan ibnu Affan moom tamit kenn gënu koo jaaxle, mu mujj mel ni xale, Yenn saay mu jàpp loxo ndeyjoor bi, yenn saay mu jàpp loxo càmmoñ bi.
وهذا عمر بن الخطاب أخرج سيفه وقال: من قال أن محمدا قد مات قطعت رأسه.
Omar ibnul Xattaab moom de jaaseem la génnee di wax naan ku ne yonente sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna dina tàqatle baatam.
سأقتل من قال إنه قد مات، إن محمدا لم يمت.
Képp ku ma dégg mu naan Muhammad dee na, dinaa ko rey. Muhammad deewul.
بل ذهب للقاء ربه وسيعود.
Moom de dafa dem ngir dajeeg borom bi subhaanahu wa taala te day dellu si waat.
وسأقتل من قال أنه قد مات.
Képp ku ma dégg mu naan yonent bi dee na, dinaa ko rey.
أما أثبتهم فكان أبو بكر الصديق.
Waaye nag ñoom saxaaba yi, ki gënoon a dëgër ci ñoom mooy Abubakar as-Sadiq.
فأقبل على النبي واحتضنه وقال:
Naka noonu Abubakar si la demee si yonent sallallahu alayhi wa sallam, daal koy jël taf ko si wetam, daan ni:
وصاحباه.
Jooy naa sama àndandoo ba.
ونبياه.
Ee, jooy naa sama yonent ba.
وخليلاه.
Ee, jooy naa sama soppe ba.
وحبيباه.
Ee, jooy naa sama xarit ba.
ثم قال: طبت حيا وطبت ميتا يا رسول الله.
Abubakar ni ko: sag dund tey na, sag noppalu tamit tey na.
طبت حيا وطبت ميتا يا ابن عبد الله.
Sag dund dal na, sag génn àdduna dal na, yow doomu Abdullah.
ثم خرج يقول:
Si la Abubakar génne di wax ak nit ñi naan leen:
أيها الناس،
Ee yéen nit ñi,
من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات.
Képp ku doon jaamu Muhammad, Muhammad génn àdduna.
ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت.
Képp ku doon jaamu Yàlla, Yàlla day dund, du fi mus a jóge.
توحد الحي الذي لا يموت.
Moom mooy kenn ki nga xamante ne day dund ba faw. Ngeen fàtte julli ci yonent bi sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.